Boucher, sa xarit, sa rak, Yàlla def na li gën ci moom.
Dëgg la.
Sa réaction.
Waaw, non, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax, jullu ci yonent bi, sant suñuy ñaari waajur. Waaw, lii moom dafa gën rek, dafa gën. Te ndeem nag Yàlla def na lii muy def nii, ñi fi téye di leen tëj moom gënu leen. Waaw, bu Yàlla defee nag ñu bàyyi ko, day santaat Yàlla bu baax. Te lii ko dal nii bañ koo dalaat, mu jàngee ci bu baax a baax a baax, jéem cee rectifié wu, jéem cee nekkaat beneen Sidy, Yàlla dimbali ko daal. Waaw, mais santaat nañ bu yàgg.
Lu ñuy xaar après, parce que Grand Théâtre a ngi ci wet geeg leneen a ngi ci wet gi.
Waaw, non, day continuer liggéeyam rek, parce que lii nii du loo xam ne daf koy handicapé ci dara, parce que xale la, lii jombul kenn. Tey ñi fi nekk njiitu réew fii lañ jóge, te liñ nekk nii moom la àdduna bi yëpp bëgg a nekk. Kon tey lii ñoom lii nii jombul kenn, te bu la ko Yàlla tegee nag day ñëw ci ni mu war a ñëwee. Waaye dañ ciy aaye rek ngay def loo xam ne tey bu la ci nit déggee xeeb la, wala bu la ci nit gisee rek ba bañ laa naw. Loolu moo tax ñu naan baaxut. Waaye tey du loo xam ni dafa jomb kenn, parce que mën nañ la fee tuumaal dugal la fi, mën nañ la fee jaxase ak nit dugal la fi, mën nañ la fee dugal te waroo fee dugg. Fekk lépp rek juumte la, ndax juumte moom du wees. Waaye nag boo fi duggee ci anam boo xam ne yaa ko tey, moom lañ naan waroo koo def. Waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu génnee projet yi gën a bari, léppam gën a neex.
Daan bi ko tribunal bi daan amul commentaire, méngoo naag daan bi daal.
Waa, daan bi amul commentaire, ñu ngi santaat justice bu baax. Waaw, def nañ seen liggéey, ñëw nañ, indi nañ ko, jugé ko comme ni ñuy jugé ñëpp, teg ko amul xaaj ak seen, def ko ni ñuy def ñëpp, teg ko ci yoon comme ni ñuy tegee ci ñëpp ci yoon, def ba sénégalais yëpp xam ne teg nañ ko ci yoon. Léegi nag bàyyi nañ ko, relaxé nañ ko, xam nga, te loolu moo normal, moo tax def nañ ko.
Sa frère mu ngi ci wet gi, Babacar.
Waaw.
Waaw, jërë.
Foog naa Sidi.
Waaw, sant rek.
Sidi sa kanam la gimmee.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga Sidi.
Waaw, dëgg la.
Noo gisee liy jàngat ci nit ku siiw?
Waaw, dañuy delloowaat lépp ci Yàlla rek, comme niñ koy waxee. Yaakaar naa ne lii moom ab njàngat la, leçon la si ñun ñëpp. Di wax na rek Yàlla moo ko tegoon natu, te bi mu ko waree teggi, bi heure bi jotee mu war ko teggi, sunu borom teggi ne ko. Ñu duñ def daal lu dul sant rek. Lii lañ ko doon ñaanal ñun ñëpp. Si fajar ba léegi ñun ñëpp ñu ngi fii. Wax dëgg Yàlla, kenn lekkul, kenn añul, kenn deful dara. Liñ ci jublu woon nag, tàllal suñu loxo ñaan suñu borom, te suñu borom nangu na ñaan, bàyyi nañ ko di ñaan rek suñu borom defal ko xéewal.
Tribunal bi daal méngoo na ak li mu def.
Waa, mais àdduna ku juumul rek, maanaam àdduna boo juumul rek doo am leneen lenn lu la ci fekk. Te yaakaar naa ne àdduna kenn matul, ñëppay juum. Njuumte la woon, def na ko, reconnaître na ne juumu na. Wax dëgg Yàlla, juge bi def na liggéeyam, avocat yi def nañ seen liggéey, ay mbokkam, ay am di jàmmam, ñëpp ñëw nañ teew. Sunu borom def na si ndox mu sedd. Dañ koy ñaanal lii Yàlla bu mu ko dalati, Yàlla bu mu dalati kenn. Waaw, ñi fi nekk sax si barkeb sëñ Fallou, maa ngi leen di ñaanal suba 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 Yàlla nañ bàyyi ñëpp ñu ñibbi dem seen kër si barke sëñ Fallou.
Mais en fait gis nañ.
Idaly Faramareen bi, Idaly Wally Seck, mais Idaly, def nga tey benn geste bu noble. Tu es venu au tribunal témoigner sa affection ci Sidi Diop. Noo dundee tey journée tribunal? Ndax dafa mel ne yow ay 8 heures ak yooyu ba léegi yaa ngi taxaw ci tribunal.
Waaw Medoune, ñu ngi lay siyaar baax a baax. Comme li nga wax rek, Idali Wally Seck, Idali Faramareen, mais tey damay dindi Idali Faramareen, dañuy Idali Wally Seck, def Idali bu musique sénégalaise, bu def Idali bu showbiz, def Idali bu frère Wally Ballago Seck, frère Sidi Diop. Tey nag ñu amoon naqar boo xam ne ku nekk xam na ne Sidi Diop suñu frère la, ñoo bokk ndey ak baay. Mu amoon nattu doomu aadama, yaakaar naa ku nekk xam ne kuy dox rek di nga am nattu. Mu nattu boo xam ne dafa amoon nattu kaso, kenn yéenewu ko. Ñu doon ñaan Yàlla suñu borom teggil ko ko, mu métti trop nag. Depuis 10 heures ba léegi ñu ngi fi, ayuñu, naanuñu dara. Maa ngi doog di naan de instant nii léegi nii. May ñaan Yàlla nag, xam ne suñu borom day teg doomu aadama nattu, te Sidi Diop doomu aadama la comme doomu aadama yëpp. Natt buy dal doomu aadama daf ko war a dal. Kon nag lii nattu la ci àddunaam. Maa ngi ñaan ci barke Seydina Mouhamed, Yàlla teggil nag ko. Maa ngi ñaan ci barke Alxuraan lépp loo xam ne.
Idaly, tey bu ma la doon laaj comportement nit ku siiw à travers la société, lan la war a doon?
Waaw, nit ku siiw mooy koo xam ne da nga war a moytu lu baree baree bari bari, parce que tellement que boo siiwee rek souvent du ñëpp lay bëgg, ñi dañuy bëgg, ñi bañ, mais da ngay fexe def loo xam ne say noon du ñu reetaan.
Waaye souvent itam saytaane mooy ànd ak yow ba say noon reetaan. Waaye Sidy Diop li mu def tey du ñàkk faydaam, du daraam, mais nattu la. Mais toujours rek li may gën a conseiller, li ma koy gën a waxaat, mu xamaat fi muy teg tànkam, mu xamaat fi nga xam ne moom noonu la war a defee, parce que lu bëri def na ko àdduna, lu bëri def na ko showbiz bi, war na mën a dem ba lu nekk ci musique di am ci àdduna mu am ko. Waaye yu mel nii yu bëree bëri mu koy moytu, parce que dalay yàqal lu bëree bëri. Waaye gëm naa ne moom taalibe Serigne Saliou la, taalibe Serigne Touba la, 18 safar la ko lii dal. Kon gëm naa ne dëggi-dëggi day defaru, mais du yàq-yàqam, mais day defaru incha Allah.
Looy wax yeneen artistes yi amagul permis wala nit ñu siiw ñuy dawal te amuñu permis?
Waaw, mooy li rek, lépp loo xam ne rek nit ki la, waxuma ku siiw sax, da nga war a am légal permis. Man Médoune mën naa dawal, am naa permis, mais aw ma oto, mais du ma dawal sax oto jàmbur wala may dawal leneen, parce que dama bañ ni nga wax du ma wax, parce que tooñ waxuma du ma tooñ. Mais Médoune damay wax rek artistes yi nga xam ne amuñu permis ñu bañ a maanaam di dawale seen image. Dawale seen image mooy artiste nga di dawale seen image war a ne artiste nga. Non, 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 na nga tegu ci li nga xam ne mooy loi bi ba ëllëg doo tooñ. Waaye Sidy lii ko dal nattu la bu waroon am la ala kulli alin, mu dal ko 18 safar. Kon dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, mu nekk dernière kasoom ci àdduna ci barke Seydina Mohamed.
Daal justice Sénégal wane nañ ne ñëpp a yem devant la loi.
Mais loolu moo war a am Médoune, loolu moo war a am. Sidy Diop lii ko dal nii, bu doon loi, bu doon justice boo xam ne tey kumba am ndey kumba amul ndey, kon du demee nii. Mais lii tey day yéena àdduna tey, ku nekk ci Sénégal tey, mooy xam artiste nga, moo xam koo mën di doon rek, muy nit ku siiw ak yëpp, dañuy wax ne yëpp a yemale, nit ñëpp a benn benn lañ ci Yàlla, parce que nit ñëpp a yem aussi tam ci justice, parce que àdduna nii la, da ngay wane njàngat li nga xam ne moo di jub jubal mooy yoon. Lii tey Sidy Diop joxe na leçon tey artiste yëpp, ku nekk Sénégal tey, artiste bu mag ak artiste la, joxe na leçon képp koo xam ne ku siiw nga, parce que souvent da ngay dem ba sa tur ngay wala sa jëmm ngay dawale, doo yor tax benn papier bu légal. Mais tey Sidy Diop nee naa lii mu def tey école la, tey Yàlla suñu borom da ko ci dimbale ci kattan Yàlla. Waaye nag di mention spéciale Matar Diop Subatel, le grand PDG, barke Seydina Mouhamed. Grand boobu nee naa ci jeunesse bi day perte ci musique, mais gagné wul ci musique. Te mu ngi def loo xam ne day liggéeyal Yàlla, parce que day fekk xale boo xam ne am na talent mais amul ku ko jàppale, mu jàppale ko ba muy dimbale yaayam, ba muy dimbale ay papam, ba muy dimbale famem. Maanaam kon Matar Diop Subatel, gàcce ngalaama. 10 heures laa fi ñëw, fi laa ko fekk, taxawul tëddul, lépp rek pour Sidy Diop génn. Kon Matar Diop Subatel moo koy wax ne man de Idali Faramareen 100 %, 200 %, dara du ko dindi. Waaye Sidy Diop, Matar Diop Subatel, dootuma leen wax ci àdduna loo xam ne lépp lu leen naqari, parce que àdduna lii la, neexul ba neex. Man maa ko wax tey ci Mprod, Sidy Diop, Matar Diop Subatel, dootuma leen sànni benn xeer ci àdduna ba booy bàyyi showbiz laa la wax, parce que xam na ma tax nit ku nekk nit nga. Matar tey dama ko kottu wax ak moom lu yàgg, mu ne maa ngi gis lépp, yow jàpp naa la comme sama frère. Te loolu nit ku baax rek moo koy def, nit koo xam ne da ngay fàttaliku maanaam lu ñaaw, te lu ñaaw nekk jaar na fi, mais te loolu lépp la fàtte dëxëñ ne sama rakk nga. Kon Sidy Diop, lépp loo xam ne artiste da koy am ci àdduna, waxuma Sénégal, ah, artiste bi gën a mag ci àdduna, lépp lu mu am ci disque d'or, lu mu mën a am ci disque d'or, yal na ko Sidy Diop am ci barke alxuraan, te yal na ko kaso bi nekk dernier kaso ci àdduna. Vraiment Médoune, jërëjëf.
Nee naa ko ci maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm Mprod, ndax Médoune tey soo ba léegi yaa ngi fi 8 heures mooy la quart fi nekk si ànd ceeg Sidi, ànd ceeg tous les artistes. Di gërëm tamit Wally Ballago Seck, Maria Sy Messi Bigué, taxawaayam rafet na. Di gërëm Mactar Diop suba teel, di gërëm ñëpp ñu fi teew, di gërëm tous les jeunes communicateurs traditionnels modernes ñu fi teew ak tous les artistes, ndax tey yaakaar naan tey Mprod bés yu mag yi, xew-xew yu mag yi, Mprod rek lay amee, ndax Mprod kuy wër cosaan, di wër aada, di wër lu baax, di wër dëgg-dëgg la ñëw. Xale la na, xale la, gis na lu xew ci biir.
Comportement nga nar a am yow it.
Voilà, kon nag yow mi nekk xale nga gis tey jii li la xam Sidy Diop moom la def tey ci tribunal tey, yow loo ci jàngat?
Waa, jàngal nañu lu bari tamit, day wane ni Sénégal ñun ñëpp ñooyam benn lañ, parce que artiste boo nekkee artiste da nga war a am noo doxee, te lii da lay jàngat. Man la Ousou Bébé, doomu Moustique Ndiaye. Waaw, waaye nag di sant Yàlla bu wér, di ko ñaanal tamit lii Yàlla na ko jik, waaye tamit mu jàngal ci artistes yu bari, parce que jamono dafa toll foo xam ne ndaw yi dañu war a jàng, te lu ñu war a jàng mooy lu baax. Tey jii am na ñoo xam ne seen tur yegg na fenn rek, amaana duñu yor papier yu mat wala dara, waaye nag du cogge nenam sax, waaye su sañoon tey jii nii léppam day mat. Waaye tamit di ko ñaanal Yàlla teggil na ko natt bi, waaye di ko ñaanal Yàlla bu wér, li des ci carrière mu yeggale ko jàmm ak salaam, Yàlla may ko gudd fan ak wér, loolu rek lañ koy ñaanal.
Ku nekk présenté la, nekk koo xam ne macha Allah showbiz bi min nañ ko, waaye Sénégal xam nañ valeur am. Il a toujours défendu tous les artistes du Sénégal. Kon Diaz, kon tey jàngat bi noo ko jàngatee ci?
Ci bés bi la xam tey tous les artistes, kenn desul, comédien, communicateur traditionnel, percussionniste, danseur, képp koo xam ne joué kat film yi sax ñëw nañu. Noo jàngate lii?
Waaw, ni ma ko jàngate rek mooy que da Yàlla moo wane boppam quoi. Wane que ne gis nga amul kenn, kenn du star, kenn du kenn ku dul nga am problème ni ñëw taxawu la. Tey li am nii tey wane que ne na am na artistes yi nga xamante ne ñu ngi jàpp seen moroomu artiste, ñu ngi dooleel seen moroomu artiste. Tey rafet na nga ñëw gis fi Demba Guissé, rafet na nga fi gis fi artistes yu bari yu fi teew. Bëri na artistes yi nga xamante ne ñoom Bass Thioung, ñeneen ak ñeneen dañoo yàq seen yitte ñëw depuis 7 heures, 6 heures ñu ngi fi. Kon lii tey wane na ne artistes yi dañoo war a booloo, dañoo war a jàppalante, parce que boo nekkee ci ay jafe-jafe gars yi ñooy ñëw. Tey waa Subatel gis nga leen fi, wane nañ seen bopp, dooleel Sidi Diop. Erreur moo am te ki ko def reconnaître na erreur bi mu def ba Yàlla defal ko ci mu am ci ndam, waaw.
Daal nit ku siiw, nit ku siiw, comportement nit ku siiw bu dul sax artiste. Nit ku siiw nan la war a comporter ci société?
Waaw, xam nga tey ci société, c'est pas ne man maay kilifa, man maa siiw, man maay woykat bi. Ku ci nekk ci Sénégal, boo xëyee ba suba war nga joxe une bon exemple, war nga joxe une bon exemple, sol solin wu rafet, doxin doxin wu rafet, wax wax ju rafet, xool li nga xamante ne des na ci yow. D'abord yow nit ki mooy carte d'identité nga wut ko, mooy passeport boo ko soxlaa nga wut ko, ndax ëllëg mën nga soxla këyit yooyu. Loolu mooy dox ba ci oto bi ngay dawal, lépp li nga xamante ne xalaat nga ne war nga koo am yow doomu aadama, war nga koo comporter bala ngaa dugg ci erreur.
Li mënul yàq dara ci image am à l'international?
Waa tey amul lu mu yàq ci image am international, juste que ñun ñoo garaawal affaire kaso ci biir Sénégal. Mais tey boo demee nu fa international, ku ci mel ni Craig David, ku ci mel ni R. Kelly, ku ci mel ni ay DMX, ñëpp dugg nañ prison te seen carrière mu ngi gën a yéeg ci kaw. Loolu du ci dara ci musique.
Merci Dial.
Waaw, merci beaucoup.
Léegi dañu fi gis fi ki la xam mooy madame Awa Nar Fall, présidente des rouleurs international, mu yegg si fii, muy jigéen mun góor yor xale yi la xam ni képp ku jàng patin dem coupe du monde dem fépp la xam dafa ñëw soutenir doomam muy Sidi Diop. Awa Nar Fall na ñëpp xam ne ko partout. Ndeye Maguette Dieye député mooy yaayam, Ndeye Maguette Dieye maire de Fann Point E mooy yaayam, nekk une grande dame, nekk koo xam ne mooy le président international des rouleurs Sénégal. Mu téye ko dem Jeux olympiques ñëw, dafa wàcc aéroport mu ni du jéem a dem fenn, dina ñëw tey jii yor kursam wédal ki la xam mooy Sidi Diop, muy doomam di xaritam. Awa daal parole baa ngi noonu.
Waaw, bu tey dañuy sant suñu borom, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax tey bésu la boo xamante ni bu mag la. Sidi lii da ko waroon arrivé rek, daf fee waroon jaar, jaar na fi. Suñu borom xëy na dafa bokk ci njabootu yonent Yàlla Yusufa moo waral lii tey, mais ñu ngi sant suñu borom bu baax. Lépp jàngat la nag, bu ci jógee ci lii dina xam mooy kan, dana jàng bu baax, dana xam lu mu war a def ak lu mu warul def, lu mu war a wax, lu mu warul wax, ak moom mooy kan.
Yaay, li ñu naan siiw du jàmmi borom, boo siiwee ban comportement nga war a am ak par rapport ak société bi nga nekk?
Siiw du jàmmi borom parce que looy def rek war nga cee wacc xel, ndax da nga am ñu ay ginnaaw. Yow bu fekkee boo jógee sa njaboot jóg, boo xeexee sa njaboot xeex, boo toogee sa njaboot toog, ngay exemplaire au Sénégal, da nga war a def loo xamante ni xale yi dañuy roy ci yow muy lu baax. Ñu ngi koy sant suñu borom bu baax te xam ne ndogal la daal. Jërëjëf.
Daanu na Sidi Diop, Yàlla dogal na ni relaxé nañ ko. Alors sa première réaction par rapport ak.
Waaye mbégte kontaan rek. Dégg bi ñu ko relaxé, gis leen salle bi nu mel. Waaw, donc ngeen war a xam ne que lii mënu woon ñàkk ah. Waaw, te erreur la woon, jàll na, mu def ko, donc mu jéggalu, ñu xam ne que aussi que erreur est humaine, donc après mu gérer ko, Yàlla def aussi ñi mu libéré wu quoi. Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ku am question?
Ñu gis taxawaay bi nga apporté.
Depuis ci suba, depuis ce matin yaa ngi fi.
Depuis début bi ba léegi yaa ngi koy accompagner ci métit bi nga xam ne mu ngi ko doon dund.
Waaw, sama rakk la, comme ni koy waxee rek, Sidi sama rakk la woon démb, tey soog a ñëw. Donc tey li bu amee taxawaay boobu laa war a taxaw aussi. Képp kuy artiste aussi, bu doon keneen la it ma taxaw comme noonu, rawatina ak Sidi suma rakk la, Matar suma xarit la, yàgg na.
Gisoon nañ jàppoon nga benn date le 31 août, Demba Guissé waroon tëgg programme. Mais dafa ne dafa nar a reporter programme bi, parce que naroon na ci sargal Sidi Diop. Sargal Matar Diop Subatel, pare na Sidi Diop bés bi.
Waaw, loolu la. Léegi nag xam nga booy pare nit mu nekk ci ndogal, da ngay bàyyi bis bi. Am na sax ñu ma naan non, mënoon naa tëgg soirée bi, waaye mënu ma koon tëgg. Xam nga après day nuru leneen daal. Donc te nag nit buy def dara aussi na fekk vraiment jàmm am na, lépp am na. Donc moo tax ma puusoon ko ba jàpp ko ma dat, dama doon xaar yi jàll. Buñ ko bàyyil woon tamit du ma jàpp dat. Xëy na à partir rek moo jàppaat dat.
Sidi Diop ñu toppee ko défaut de permis, De conduire, toppee ko faux usage de faux ak défaut d'assurance. Loolu noonu yëpp ñu teg ko ci noddam, ndax war na artiste bu nekk di manqué yooyu noonu ci?
Nit mooy juum rek, artiste ak mbëru làmb ak footballeur si bokkee, nit mooy juum rek, dafa juumoon, juum la rek.
Mbay mi juum na.
Waaw, juum la.
Am nga permis?
Man am naa ko, ça fait 21 ans. 21 at la am permis.
Looy conseiller sa mbokk artistes yi nga xam ne ñoo
Ñi def rek te xam ne lii nii bu amee jombul kenn. Ah, am na artiste nag, dégg naa am ñeneen nag ñu amul permis, xam naa leen, bu du ma cité seen tur, wuti leen ko. Ñu ngi may dégg, ñu ngi may seetaan nii. Ñu ngi dawal chaque jour, nañ ko wuti et c'est très important parce que nag bokk na aussi boo nekkee porteur de voix da ngay bàyyi xel loolu quoi. Si it nag xëy na lii lu mu si doon jàngale rek, jàng na, doon jàng na ci, gis na ci, donc après jàll na. Je pense que loolu moo nekkoon affaire bi quoi. Ok.
Merci beaucoup.
Mun nañ xaar ndel yi kon.
Waaw, man déggoo ma.
Yow du looy wax nii?
Ah, ay ndel.
Première soirée nga gis ndel bu rëy nga xam ni Mario nongal daara. Nañ ko. Waaw, contentement rek, contentement. Lu may wax rek ne kontaan, kontaan nañ trop.
Solidarité bu artistes yi def, ñëpp ñëw fees dell tribunal pour assister ko, pour jàppale ko, pour soutenir ko, nan nga ko gisee?
Ça se voit que c'est le Sénégal qui gagne. À part showbiz bu jeexee, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lii mooy wane ni artistes yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Amuñu xiir, amuñu benn problème seen biir. Kon sant Yàlla.
Looy wax suñu juge yi ak suñu procureur yi aussi? C'est très important.
Waaw, ñoom lu ñu leen wax mooy seen liggéey rafet na rek, amul leneen loo leen wax, parce que ñoom tamit seen liggéey lañ nekk. Te seen liggéey ñoom ñoo ñu ko gën a xam, mënuñu si dara, ñoom ñoo yor seen liggéey. Ku si nekk nag da ngay dugg si loo xam ne nag xam nga ko, man nag maîtriser wu ma foofu.
Ndel dina bari.
Ndel dina bari ndax Njaay dollar nekk sa sama càmmoñ, ma nekk si ndeyjoor, Demba War taxaw si digg bi, bàq ba jóg na. Ah, nee naa la Sidi la Sidi ñëw na, ah, moo ko wax.
Sidi yaa koy utali permis.
Sidi, waaw, day dugg auto école, dañuy dem.
Yaa koy yóbbu.
Ñu ànd auto école, mu inscrit, jàng 4 mois, am permis.
Artistes yi amagul permis nga wax leen.
Nañ dem di uti permis, parce que tamit coono gi lii yéenewuñu ko kenn. Du carte artistes yi kese, muy yéen journalistes yi, ñun citoyens yi, nañ dem uti ji permis. Âge de 18 ans war nga am permis de conduire.
Dëgg la, citoyen.
Loolu par force la.
Retour match.